رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa habibina wa shafiina sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki téléspectateur ak téléspectatrice yu Dak Médina, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci seen émission bii di émission Jotaayu Koor. Émission Jotaayu Koor nag, ni ñu ko waxee nag, ci weer wu tedd, wu sell, wu sakkan, wu bari njëriñ lool, muy weeru koor bi nga xamante ni ci lañ dugg. Ci weer wii la sunu Borom subhanahu wa taala doon wax naan: "Man shahida minkum shahra falyasumhu." Képp ku fekkee ci yenn weer wii di weeru koor, te tal ko, te man ko, te ànd ak wér, nanga ko woor, ndax weer wi farata la ci bépp jullit. Waaye weer wi tamit la Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan: "Awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annaar." Weer wii la Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan buy ñëw dana indiwaale ñetti valise. Valise yooyu nag, valise bu njëkk bi mu ngi làmboo yërmande, ñaareelu valise bi mu ngi làmboo njéggal, ñetteelu valise bi mu ngi làmboo li nga xamante ne moo di njéggal ci safara. Kon bu ko defee nag, émission bi nag ñu ngi ci dalal sunu mbokk, sunu xarit, sunu soppi, Oustaz Babacar Sall, jógee ko fële ba Tëngéej. Oustaz, balaa ñuy dugg ci laaj yi, dama lay delloo kàddu gi rek nga nuyoog mbokki téléspectateur ak téléspectatrice yu Dak Médina. Bisimilah, al Oustaz Babacar Sall.
بعد الحمد والبسملة والهوقلة، نحييكم بتحية طيبة عطرة، بعدما صليت على شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية، من هو صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية، من إن درجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. Mbokki téléspectateur, téléspectatrice yu Dak Médina, ñu ngi leen di tabaarakallaahu nuyoo bi gën a yellu suñu digal ak yéen, ziyaara leen, di jiital kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital jotaay bi. Tabaarakallaahu, dama desee ñàkk a miin seen tur, waaye xàmmee naa ci benn rasmaan, xàmmee naa ci tabaarakallaahu benn waajoo xam ne tabaarakallaahu xaw a xees ak soxna su xaw a jonge ak ki nga xam ne moo nekk ci montage bi. Tabaarakallaahu, nuyu leen bu baax a baax, ziyaar leen, di ñaan Yàlla Dak Médina Yàlla na nuru Madinatul Munawwara, tabaarakallaahu, bañ di ko suivre fu nekk international, dem ba nekk télé bi gën a mag, tabaarakallaahu, Oustaz Dame.
Jërëjëf, macha Allah, Oustaz Babacar, nuyoo bi jotale na te am na solo lool. Oustaz, ñu dugg ci weer boo xam ne weer wu tedd la, weer wu sell la, ni ma la ko waxee rek, nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan Rajab mooy weeru subhanahu wa taala, mooy weeru Borom bi. Shahban mooy sama weer, moom Seydina Muhammad loolu la doon wax. Mais doon wax naan Ramadan nag mooy sama weeru xeet. Léegi nag ñu weer woowu nag moom lañ dugg tey. Mais Oustaz, moom la ci doon laaj rek, sama première question rek mooy maa maana as-sawm? Loolu nag mooy lan? Lan mooy koor, Oustaz? Boo ñu doon définiral koor, nga xam ne ñi nga xamante ni war nañuy dugg ci koor, naka la ñu war a mel ci koor, lan nga may wax, Oustaz?
Jërëjëf Oustaz ci laaj boobu. As-sawmu, buñ ko waxee fi shar'i al islami, ibadatun. Ma maana ibadatun?
Bi maana al imsaak an al muftiraat ala wajhi maxsuusa. Tabarakallahu. Oustaz, suñu waxee koor dafa nekk benn promotion. Gis nga Orange ni muy lancé message am ci bu promotion amee, tabarakallahu, nga profité jënd pour mën a dolleeku. Naka noonu itam promotion originale bi mooy weeru koor. Xamuloo ne Orange promotion foo la yor? Waaw, promotion foo la yor de. Promotion originale bi mooy weeru koor. Parce que bien mën nga am ay 100 %, yii 1000 % ngay am. 1000 % ngay am. Mu di jaamu Yàlla goo xam nag dafa ñëw pour opérer nit ki, fexe ba avant muy koor, jikko yi nekkoon ci moom ak après bu wooree ba pare, jikko yay nekk ci moom du doon benn. Xamuloo ne examen mooy weeru koor, parce que nit ki avant muy woor war na audit boppam ba gis ne moom li nekkoon ci moom ak après bu wooree dafa war a def différence. Loolu weeru koor moo koy liggéey ci moom. Mu di promotion boo xam ne Yàlla nee na duma ko jox benn xeet, parce que xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xamuloo ne Yàlla bindu safara pour ñoom, mais ñoom ñooy xëcc pour dem ci safara. Déggoo ma de, oustaz?
Dégg naa la bu baax.
Yàlla bindu safara pour xeetu Seydina Muhammad.
Mais ñoom ñooy xëccu jëm.
Ñoom ñooy xëcc pour dem safara.
Dégg naa la bu baax.
Parce que lu toll ni weeru koor, Yàlla nee na ci weeru koor bi dafa am ñetti dimension. Wax nga ko sànq. Bi ci njëkk mooy dafa ñëw àndaale valise bu ñuy tuddee rahma. Yàlla nee na góorgóorlul ba woor ko rek, ma yërëm la zahiran wa batinan. Mu wëlbatiku àndaale valise bu ñu tuddee maghfira.
Njéggal.
Waaw kay. Te ku nekk soxla na lu la effacer say bàkkaar. Ak bàkkaar yi ni mu bëree, nit ñi dañoo fees dell ay bàkkaar, oustaz. Kon la Amrul Xays doon wax naan occasion kenn du ko raté. Gis nga Messi wala Cristiano Ronaldo, bu ñuy football am na occasion xam ne boo ko ratee mën na la ci alamaan, parce que c'est pas normal nga di ko raté. Da nga ko war a dugal par la force. Déggoo ma de?
Dégg naa lu baax.
Weeru koor occasion la boo xamante ne bu ñëwee, fexeel sa kemt lay kàttan bu raté occasion boobu.
Nga fexe sa li nga ci amoon ci bàkkaar yépp mu effacé wu.
Waaw, xanaa xamoo bàkkaar léegi dafa yomb. Da ngay jaamu Yàlla ba pare génn fekk xale bu jigéen boo xam ne ma nga dangal ba nekk ca, wala mu teg jumbo aawam, wala mu paccal a paccal ba nga xam ne yow boo koy xool fi ne nii sax, yow da ngay sentir ne yow nekkatoo sax, parce que tellement que yow la nga jaamoon Yàlla déjà yaa ngi koy perte. Moo tax léegi da ngay jaam bu bëgg dee génn benn une minute nga perte sa jaamu Yàlla. Te xale yu jigéen ñoo koy tayan génn fii sol yu six, bu ko defee boo ko xoolee naan moo mais boy bi, ah, mais boy bi sa waay nan laay def ba jot ci xale bi.
Da ngay gis nag bu koor ñëwee.
Ah waaw.
Mu yiwal.
Waaw, parce que loolu mooy jiima nax Yàlla, mais mënuñoo nax Yàlla. Yàlla kenn du ko nax. Damay mel nii avant koor, su koor ñëwee ma mel nii. Yàlla ne moo da nga fàtte ne damay nelaw wala xamuloo ne laa taaxudu sinatun wala nawmun lahu.
Nawmun.
Maa fi samaawaati maa fi ardi. Yàlla du raf sax, Yàlla du raf. Kon bu koor ñëwee, Yàlla ne tabaarakallaa, yiw woowu nag li muy rëy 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 rëy, xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa ko jagleel. Yonent bi li Yàlla séddale la ca baax, waxuma lu baax de, la ca baax. Xam nga dafa am xasan, am mustaxsan, am ahsan.
Am ahsan.
Moom nag ahsan la jël.
Mooy la gën a rafet.
La gën a rafet.
Noonu de am na yu rafet yu fi ne, mais am na lu leen gën a rafet.
Moom la yonent bi jël nag.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alxuraan li muy foor foor, moom la ko Yàlla jox. Weeru koor li muy foor foor foor, moom la ko Yàlla jox. Yàlla ne nag may naa la 11 weer. Bés bu ne ngay lekk heure bu la neex, di naan heure bu la neex, di joteeg sa soxna heure bu la neex, di def lu la neex. Yàlla ne ni ma goree ba may la 11 weer nga def ci lu la neex, te waxuma la jamal fii yamal faa. Waaye yow tamit doo goree ba bu weeru koor bi ñëwee nga man ma koo bàyyee.
Dëgg la.
Ah, 11 weer la la Yàlla may, nga nekk ca la la neex, soirée yay dàqante, tànn biir yay dàqante, sabar gay dàqante, nga nekk ca di tëlëm na mu tampiram piram yu kenn xamul. Waaye Yàlla nee na nag waaye goreel goreel goreel, waaye ba bëccëg bi nag bu ñëwee benn weeru koor ngir Yàlla jox ma ko nag, man maa ko soxla.
Te oustaz, loolu entretien la ci nit ki.
Ah waaw.
Xam nga da ngay gis nit koo xam ne dafa yor otoom, di ko dawal, di ko dawal ba yëg ne sama oto war naa ko def entretien.
Dëgg la de.
Mu dem fa ñuy defa entretien, ñi defaral ko.
Waaw.
Man ko ne ko lii ngay dindi, lii ngay changé, lii ngay changé.
Dëgg la de.
Ba oto bi nekkat oto normal.
Waaw.
Koor tamit boo seetloo ko noonu lay def ci doomu aadama bi.
Dëgg la de, waaw.
Parce que 11 weer yow ngay da ngay lekk, ñu toog ba mu yàgg ñi la benn fan bii kat war nga ci, maanaam benn weer bii kat maanaam war nga ciy woor.
Waaw.
Maanaam loolu yëpp pour maanaam am lu koor gi war def ci sa yaram. Kon nekk Koor daal xiif ak mar rek la.
Dëgg la de. Waaw, koor du xiif ak mar rek.
Koor du xiif ak mar rek. Yàlla nee na nit mën na xëy ba journée bi jeex du lekk. Nit mën na xëy ba journée bi jeex du naan. Waaye la ma soxla, am na loo xam ne moo gën a doon priorité ci nit ki bàyyi ko.
Mooy?
Xam nga kii woor ba pare yendu ci darab jàmbur. Naan si ba ma demoon de gain, gis naa benn waay boo xam ne waa ji ma nga res gain. Waa ji boo ko gisee noo kooku dama ko ragal sax parce que kanamam gi tellement. Yow déjà yow la nga woor yëpp yëpp yëpp, jàppal ne boo waroon a am 100%, 50% yi jël nañ ko ci yow defal ko waaja.
Kon daal maanaam bu ma déggee jëw dafay wàññi yoolu koor.
Day wàññi yoolu koor. Waa léegi bu fekkee da ngaa jëw borom restaurant yi, ñu jël fukkam jox la. Dégg nga? Nga jëw keneen, ñu jël ci yow fukk jox ko. Nga jëw keneen, ñu jël ci yow fukk jox ko.
Bu yàggee mu jeex de.
Ah, bu yàggee mu jeex de. Te nag gars yi nag léegi jëw ak naan ndox mu ne lañ yamale.
Waaw, yow mën na.
Surtout xale yi jigéen ñi. Da nga lay romb ñaan: "Ah, oustaz bii nu waanee, oustaz bii temps yi mooy def buzz yow. Oustaz bii dégg naa mooy toj TikTok bi yow." Ah, nekk ca oustaz ba rek. Dégg nga, moo tax yonent bi ne: "Man lam yada qawla zuur wal amala bihi fa laysa lahu xaajatan fi an yada taamuhu wa sharaabuhu."
Mu ne?
Nee na yendoo xiif, yendoo mar, ñu dem ëllëg yowmal xiyaam, ñu jox la sa bulletin compo, nga xool gis ne amuloo sax 2%. Nga ne: "Mais Yàlla, lii naka la mën a demee? Parce que man daanaa woor, daaw ma lekk, daaw ma naan. Tey nga jox ma sama bulletin compo, aw ma sax moyen."
Aw ma moyen.
Waaw. Yàlla ne ba nga wooree, li lay yàqal sa koor gi, yu sew sewaan ya nga daan def moo la yàqal sa koor.
Te loolu nag oustaz dafa bëri ci penc mi trop sax.
Moo la fi xas.
Bëri na ci penc mi trop. Woor nekk ci deru nit suba ba ngoon jot.
Ni ceeb bu wesang yem, noonu la mel.
Ak rambaaj nag, an namima, rambaaj.
Boobu nag moo gën a garaaw far. Rambaaj moo gën a garaaw. Da ngay dem ci borom site bi, dégg na: "Ah, yow oustaz bii nga jël, xam nga ko? Kii nga xam ne koñ ba mu nekk du génn, fu mu génne ñu ne oustaz diw la mu def doomu jàmbur nangam nangam." Jógee ca borom site ba dem ca oustaz, naka: "Yow xam nga borom site bi ngay liggéeyee? Yii kii de ku mu liggéeyee du la fay, trian bu mag a mag a mag la."
Seetal loolu.
Yow xanaa xamoo kii?
Te day
Su ko defee léegi bu oustaz dajee borom site ba, borom site ba du bëgg rek lu dugal ko ku taf rek lay bëgg. Xam nga am na au sukki jàkk sukki daf naa armation nag. Ah, au sukki jàkk sukki, ñoom maa jéereeg ñoom, ah daal c'est que damay bañ tiital gars yi quoi, xam nga gars yi loolu la. Tabarka laa gis nga. Kon moo tax Yàlla ne soo wooree dama bëgg nga yar say cër. Bi ci njëkk mooy fexeel ba li ngay wax ci sa làmmiñ mu nar la yàqal sa koor, bolokeel sa làmmiñ ba du la yàqal sa koor.
Waaw, parce que làmmiñ dafa garaaw, parce que boo xoolee ci Alxuraan oustaz, alam naj'al lahu aynayni
wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayni.
Yàlla bi muy defar bët, Bi muy defar nopp ñaar la defar.
Waaw. Waaw.
Mais xool bi mu yeggee ba ci làmmiñ, ñaata làmmiñ la defar?
Lu fi yàqu moo ko yàq de, waaye lu fi defaru moo ko defar.
Yan moo tax Yàlla ne bi may defar bët ñaar laa defar.
Waaw.
Bi may defar loxo ñaar laa defar. Tànk ñaar laa defar. Bët ñaar laa defar. Mais xool bi mu yeggee ci làmmiñ, benn làmmiñ la defar.
Xam nga waa ji
Te xoolal làmmiñ tey ni mu mën a tasi àdduna bi rek, nga xam ne bu ñu defaroon ñaar moom konoon li Yàlla xam
Waa ji dafa yónni doom ji ci marché bi, ne ko: "Demal ci marché bi nga xool lu fa gën a baax nga jënd ko andil ma." Mu dem jënd làmmiñ andil ko. Mu ne ko: "Waat, dellul ci marché bi nga xool lu gën a bon ci marché bi nga jënd ko andil ma." Mu dem jënd làmmiñ andil ko. Mu ne ko: "Lii nag?" Mu ne ko: "Papa." Mu ne ko: "Naam doom." Mu ne ko: "Lu fi baax làmmiñ a ko baaxal, waaye lu fi bon làmmiñ a ko bonal. Yëguloo ne am na sëy bu naroon a tas, làmmiñ jaar fa ba sëy ba deferu. Waaye yëgal ne am na sëy bu neex a neex ba mel ni cere ak soow, làmmiñ xëy jaar fa ñu xiiroo ba mel ni xaj ak muus."
Bari na si penc mi lool.
Ah waaw, du jeex, du jeex. Tabaarakallah, moo tax Yàlla ne nag yooyu dafa nekk ay cër yoo xam ne dañ ko mooñaaleeg nit ki. Comme dañ ko mooñaaleeg nit ki, fexeel yow ba njëkk a xeex ak ñoom la tànk ñoom ñu lay gañe.
Dëgg la.
Parce que buñ la gañee rek yàqal la sa weeru koor. Dégg nga de? Yàlla ne nag bu lekk, bul naan. Boo lekkoo naanoo nag, tabaarakallahu, bu boobaa nag yeneen ya ca des mën naa comprendre, ndax yooyu ñooy priorité. Koor li ciy priorité mooy ñàkk a lekk, ñàkk naan.
Ñàkk naan, waaw.
Dégg nga de? Tabaarakallahu, moo tax Yàlla ne nag dafa am heure boo xam ne moom la ñu taamu ci kiy woor mu woor ko, parce que du heure bu la neex rek woor. Doo xëy xëy tey nag ne yéene na rek da ngay woor woor farat, ñëwagul di.
Dafa am lu ko jiitu.
Dafa am lu ko jiitu.
Mooy?
Li ko jiitu mooy ginnaaw ba ñu la waxee pour nga woor, mooy da ngay xaar ba koor jot nga woor fi waxtu maxsuus.
Ah, koor dafa am waxtu buñ ko jagleel.
Waaw, wooru naafila moom mën na am. Nit ki heure bu sentiree woor pour jaamoo ko Yàlla, mën na ko def.
Wooru gàtt ngal.
Ok, koor gàtt ngal. Waaye nag koor gi nga xam ne moom la Yàlla wàcce, ñu farataal ko ci jullit bi, nga xam ne ña la jiitu woon.
Mooy bi mu doon wax sànq, man shahida minkum shahra falyasum.
Falyasumhu.
Kon loolu dafa am heure bu weer bii ñëw nga mën kaa woor.
Ok.
Mais ne ko heure boo ko sentir nga ne xaaral ma woor sama koor ak bopp.
Déedéet. Du heure boobu sentiree tey da ngay woor farat, déedéet. Dafa am heure wax moom lañ ko jagleel. Léegi nag oustaz, mu des shurut bi nga xam ne nag maxsuus la moom tamit. Léegi bu dee shurut bi nga xam ne maxsuus la, kooku min tuluuci shamsi, min tuluuci alfajri ila gurubi shams.
Min tuluuci alfajri ila xurubi shams.
Waaw, xam nga bu fekkente ne dañu ne la xadd, mooy na nga xadd au moins 5h30 jàpp 6 heures. Nga bàyyi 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 ba 6 heures, mu wóor na la yow tey néeg bii nii buñ fi waddaloon puso mën nga ko gis. Kooku boo xaddee da ngaa def lu la neex, waaye amoo koor.
Kon xadd bi dafa am fu mu commencé.
Dafa am heure, dafa am heure. Léegi nag comme nag yow xadd nga ci loo xamante ne du heure am. Yàlla nee na bul dog de, continuer rik waaye nga wormaal weer wi.
Da ngay jàpp weer woowu, bu bis boobu da nga koy jàpp, parce que da nga xëdd heure boo xamante ni xëdd passé na. Kon heure boobu boo ko xëddee, doo wax ne kon comme xëdd passé na ma rek, kon xaaral daal ma continuer lekk ka naan.
Ok.
Maanaam daal jour boobu moom da nga koy jàpp.
Waaw.
Xanaa pay da nga koy fay.
Xam nga mooy ni ndaw ku ndaay def. Ndaw ku ndaay ni ñuy def. Waa ji dafa defar ay omelette am yu neex. Bi mu defaree omelette yu neex, tabaarakallaahu, mu war a xadd. Bi mu waree xadd, dékki dékki benn jumaa buy salaatu, mu xam ne carrément kat heure xadd jeex na. Waa ji nag heure xadd jeex, mu ne non non, des na jumaa sàngam salaatoo guñ.
Jërëjëf oustaz, xam naa ne bu ñëwaatoo rek incha Allah ñu yeggale ko. Macha Allah, waxtaan bi am na solo lool. Bu ko defee oustaz, ñu ngi lay jaajëfal, xam naa di la jox dig daje, xam naa bu suba incha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilay unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
رمضان فرصة عمر فيها للصائم طهر، رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصائم طهر، رمضان.